Am sa premier ministre, mu dem ba yëg ne sa nekk ak moom dafay yàq lu bari, mu tànnal la li gën te gën a yomb, nga rejeté ko di wane ngor te amoo ko. Nga dàq ko ba pare na ko demal ne yaa démissionné, melal ni ñoo ko waxtaan ba déggoo. Moo xew ci diggante Diomaye ak Sonko. Mais dama bëgg ñu jàngat ko nandite ma. Dafa am ñaari mbir yu muy wane. Mooy ne dëgg la gaa, maay président de la République, waaye yow yaa ma ëpp xiima, yaa ma ëpp dayo ci xolu askanu Sénégal. Ba boo demee rek ne man maa la dàq sans yow nga ànd ci, damay am problème. Ban problème? Mooy 2029 bu ma bëggee carte den ma naan workat nga, séeréer buy wor amul. Kon yow mi nga xam ne maa la dàq en tant que président de la République te nga ëpp ma xiima, suturaal ma, neel yaa dàq sa bopp. Kenn mësta dégg lii ci histoire politique gu àdduna, mu ngi door a am. Mais beneen bi dafay wane benn faiblesse bu Jomaay am, mooy ne wor képp moo ko jàpp, waaye xam na ne kii du ko dàqaabul, waroo ko dàq. Mais nga gis the other party, ngor gi ak personnalité bi, xam nga mooy lan? Alhamdulilah, tey damay ñibbi si te kër góor gi ndax Yàlla ma nelaw. Kon musta nelaw ngir Sénégal. Waxin wu ne déggin la laaj. Man nag d'accord naa Sonko neexut ma, d'accord naa bugguma ko, mais doomi gor buy wax ashhadu an laa ilaha illa Allahu ak kóllëre ni mu fooree. Yonent Yàlla Muhammad mu ne ñaar duñ gis Yàlla yomal xiyam, kuy dagg mbokk ak kuy dagg kóllëre. Nit wor kilifaam, nga kontaan ci wor gi ba koy jubilé, yaay kan? Bu la Yàlla mayee njiit lu baax te xamoo ko, Yàlla xañ la ko te nga xam ko, moo ko gën. Ki leen Yàlla may ci histoire politique yu Sénégal mosu ko may benn parti. Dafa am wax ju am solo ju mu wax nag, ndax jamono bu ne ak na nga war a doxee. Jamono ya weesu lam laajoon defoon neen ko ba mu mat. Discours président Ousmane Sonko tey bi, dégg ngeen ko wala dégluwu leen ko? Dafa wax mu ni am na ay kilifa yu may woo pour bëgg a bokk, mais dañoo ragal xale yi 72 heures bi. Réserver leen énergie bi. Xeex bi léegi noppi la, diplomatie pour l'instant. Gatsa gatsa jotagul. Bés bu Jomaay jëfandikoo nguur gi ko Yàlla jox ci lu dul dëgg ci kaw Sonko, fa la ñuy réactiver gatsa gatsa encore. Mais pour l'instant nii, opposition party bi gën a mag Pastef la, opposition leader bi gën a mag Ousmane Sonko la. Nee na Pastef fa takk caq bi, waaye man dama ci naan nguur gi royaat na, mu ngay yolangaan bari ngo bu nekk ci mbattal la, mu nga jëm Pastef kër Ousmane Sonko. Waa ku ko yàq noonu Sonko nga. Ñaata faux compte ñoo am mel ni ay patriote leen di saaga? Wallahi duñ Sonko. Système mu guerre la bu passé bu ñuy indiwaat. Yéen ñiñ xàmmee Pastef, bu leen nit provoqué sa noppi leen. Provocation yi bokk na ci jàpp diw ak diw ak diw, dineen gën a jàpp pour que ngeen yuuxu ñu ne niti fitna ngeen. Waaye nag damay wax ne Yàlla ko bëri yërmande la te xajut ci jaam, du moo indi safara pour lan jaam ñi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. 13 ans ñu koy toroxal Màkka, ba mu demee Màkka, ba mu demee Medina, ñu fekk ko fa, nu mu def? Du dafa fayu. Ba bi muy ñàkkee pexe di jël xeer di jam, lu ko Yàlla wax? Wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama. Yonentu dafa fayu ba Yàlla bokkaale ci. Kon Ousmane mën naa fayu, waaye ngel la rëkk rek bu fayoo. Niñ jàppalee ngant Yàlla ak yonentoom, leen ko jàppalee ngant te xam ne yor na doole dissoudre gouvernement, mais mu ne du ko def ngir patriotisme. Waaye fu Sénégal bugg a gaañoo du ko nangu. Waaye nag bis bu ma xeexee ma fayu, ci ngor la bokk. Yàlla teral na jaam bu ne, waaye du yónni ku ñàkk fayda. Kon communication mooy bu saaga am, bu xaste am, na ngeen dal. Mooy tax Pastef jot li anglais naan the cake, the ice in the cake, maanaam lim góob pour mu gar ko. Bañ a saaga la, bañ a xuloo, bañ a xeex. Ku leen provoqué noppi leen. Bis bu retaliation jotee, bu Sonko ne xóor rek ngeen jóg. Ñun ñi nga xam ne dañoo soxor ci Sonko, yées ci moom, lu ne leen ko wax. Bokk na ci suñu wax ñu ne du dara lu mooy simple inspecteur. Ci.
Ci suñuy pexe ak suñuy wax, Yàlla yëkkati ko def ko député. Ñu ne du dara lu mooy simple député. Ci suñuy pexe, ci suñuy wax, Yàlla def ko maire ca Ziguinchor. Ñu ne du dara lu mooy maire, def fa dara lu mooy ñaari oto mbalit. Ñuy dem ba Yàlla dugal ko kaso, ñu ne fii rek lay mérito, dootu fi génn. Weeru koor fekk ko fa mu waree ji palais, joxoñ ni 10 jours ñu def ko président de la République. Ñu ne sant Yàlla, mënta doon président ndax dafa bon, nitu fitna la. Mu nekk premier ministre, ñu ne du dara, réew mi doxut. Mu wàcc, ñu ne yàqu na, ñëpp di jubilé. Defut chômage même pas 2 jours, mu nekk président Assemblée nationale. Ndax jotut ñu settantal ne ci diggante bi jàng na ba am xam-xam, nekk na inspecteur, nekk na maire, nekk na député, nekk na premier ministre, nekk na président Assemblée nationale? Ndax jotul nag ñu ne njombor bi de neexuma, waaye nopp yi gudd na? Parce que Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé. Troisième bi nu muy def? Sonko wax na leen histoire ca France, président bi ak ki ci toppoon, kii moo jiite gouvernement bi, kii jiite administration bi. Donc yéen nag mënu leen a am doole boobu yàq ko ci saaga ndey. Bàyyi leen saaga. Jiji, yow laay wax. Sonko waxut xale yi de. Yow Jiji moomu, dama lay seetaan, ñu mel ni yow. Déglu leen Sonko lim leen wax, mbëggeel bi ngeen ko bëgg, bu leen ko yàq. Patriote yi bari ne nag, bu ma la seppee yow Jiji, ça veut dire que am nga solo ci mbir mi. Wàññil xorom bi, wàññil saaga bi, parce que tollatoo jamono saaga. Ba pare Sonko nag ñaan na leen benn njëkk, yéen patriote ah. Patriote bu ko ci defut, dama lay ñuus ba nga tëdd. Sonko nee na ñii kii, xam nga bu fekkoon rusuma dinaa ne caga ji den bëgg a ñëw, mais man du ma mun a wax caga ji den bëgg a ñëw, loolu rafetul. Ok gars yi, waa kii suma maas gi, suma maas gi den bëgg a ñëw, mais yéen seen saaga yi ngeen ñuy saaga moo tax mënuñoo ñëw. Sonko nag xam na ne opposant la, dafa soxla ñëpp pour gagner réew mi. Mu ne bàyyi leen saaga yi ndax ñu mën a ñëw. Bàyyi leen saaga yi, yéen itam arrêté leen seen saaga yi. Laisse les armes, bàyyi leen mu sedd. Invité leen ñu, ñu ñëw, bëgg nañoo ñëw, mais da ngeen, yéen da ngeen sikk de. Message su Sonko bi, dimbale leen ko ngir Yàlla ngeen dégg ko. Bi ngeen koy bëgg du tey, bi ngeen àndeek moom du tey, bi ñëpp ne déedéet yéen a jàppoon. Kooku bu demee ba ñaan leen njëkk, may leen ko loolu. Gis nga Sonko dafa suwee lu garaaw. Jomaay da doon màtt di ëf, Sonko rocceeku jaay ko àdduna. Jomaay génnaat, Sonko ne patt toog noppi. Noppeem boobu mu noppi na moo exposé Jomaay, parce que mënta wax, amul patience, dafa impulsif, réew na, bëgg na boppam. Jomaay boppam rek lay topp. Bi ko Sonko jaayee àddina nag ba pare, dafa rasuwaat noppi, jëfee diplomatie ak moom. Jomaay ñaar la bañ ci àddinaam, ñaar la bañ ci àddinaam: ku tudd Sonko 2029 ak ku ko ignoré. Waaye léegi du ngeen ko ignoré. Man su ma doon yéen, ma siicu bi sa doog ko def, parce que yéen, sans yéen Jomaay amul popularité. Xamu leen loolu, yéen waa Pastef. Billahi wal kitaabi, sans yéen ngeen tudd Jomaay amul popularité. Sonko 2029 day yóbbu fitam bi ba kii président la, du ma mën a wax ba tubéy bi tooy, loolu rafetul. Wax yooyu moom man duma ci dugg, mais day yóbbu fit bi ba toogaayam du jekk. Waa léegi du ngeen ko may pat, yéen waa patriote? Yéen déggu leen li leen Sonko wax. Nee na xam nga seen xeex bële saaga la woon, cocktail molotov, xacc, ñoddi, kii kii nangam, mais bii du saaga. Moo tax ndeysaan borom leel bi mel ni sarab ndeyam te xaw ma ex rappeur la, xaw ma xayam. Fa ko Sonko soxlaa saaga na ba yàqu boppam ci réew mi. Fañ ko soxla wutee mu ne Sonko lay saaga. Day taal ma gis 49 personnes, mu naan ñëpp ci man la ñuy xoolee. Ma ne ko dépression mën na lu ne, demal faju ji. Maanaam Sonko li mu soxla léegi sax du doomeeraam jooju la ci soxla. Xam ngeen ki may wax, ki leel bi yegg fii mu mel ni sarab ndeyu golo, toog noonu rek foog ne am na benn important ci dund nit ñi. Ndeysaan nit ñi dañ ko jàpp comédie ba jàppatuñ ko comédie, dañu jàpp ne wérul. Dépression mën na lu ne. Xam nga Canada dafa métti.
Canada ci boppam moo métti, dépression ci boppam moo métti. Day taal di wax rek. Ba pare gis nga ay fen, man bañu ma ko mën a fen, parce que fen talent la. Mais bu fen ni dépassé rek yabaate la. Bët bu set nga déclaré jabar, déclaré doom, mais yaa ngi wane ne ni ki góor la, yow koo jur. Suma benn xale bu jigéen mu ne ma diw tudd na la waaye bu ko tontu, dafa manqué bajo. Ma ne ko ah, góor de du tontu góor gu manqué bajo. Gars yi niñ ko yebee borom hardcore. Donc li Sonko woote ak lim leen woo, bàyyi leen ko xel. Nekkul jamono saaga, nekkul jamono xaste. Dafa am benn élégance bu nekk ci Sonko, dama bëgg ngeen roy ko, mooy xam ba ca, xam ba ca. Yéen est-ce que bàyyi ngeen xel su ma wax sànq ci ginnaaw ay weera soriwul, ma ne leen Senghor moo doon politicien bi naxoon sénégalais yi ba mel ni grammaire français rek ay xam-xam, ñëpp complexé ko, mu jiite réew mi ba mu neex ko, mu yëkkati ka ko neex teg ko fi dem te kenn mënu ci dara, muy Abdou Diouf. Ablaye Wade indi alternance, defee politique ni ko kenn mësta defee ci réew mi. Macky Sall laa jommal Ablaye Wade. Yéen a ngi fàttaliku suma wax jooju, ma ne leen Sonko moo jommal Macky. Xam nga El Malick Ndiaye, bu ko Sonko tànnoon jiital ko, mën na métti ci moom pour mu jotaat ko, ndax am na base politique, moom dafa tekki dara ci politique. Birame Souleye meloon na ni làmp buy tàkk ka fay autant, yéen a ngi fàttaliku, xawoon na déconné, nit la, matul nag, nit matul, mais am na base politique, bu ko Sonko faloon mën na métti. Mu rocc ci Joms. Sonko moo la gën a xam ne, déggu leen wax ji, nee na xam naa lépp, ma bàyyi ci. Musuloon xeex 10 ans pour fal ko. Lu bari lum daan wax ci public, c'était pour am audience, parce que Sonko mooy neex nooy neex bi. 10 ans yëpp Sonko bàyyi ko ci biir, lu ne mu ngi ko doon def, moom rek moo daan weeranteeg moom ci parti bi, daan xuloog moom, muy teg di bañ, Sonko di ko bàyyi ci biir ndax dafa gëm démocratie. Mu ñëw joxoñ ko, ñu fal ko à 10 jours. So lépp lu mu mës a wax Sonko xam na ko. Léegi nag Sonko indi na ko ba fii, jox ko ko, toog di ko seetaan. Yow amoo base politique. Mimi mi ñëpp bañ, jubawut ak kenn, saful kenn. Yéen xam ngeen ne Mimi lam toll ak lim occupé Sénégal, international relationship yi Mimi Touré am, di làkk wolof, di làkk français, anglais, xam ko, xam àddina, xam ni mbir mi di doxee, mu dem ba nekk booy booyu Jomaay di ko xalamal. Loolu dellu ginnaaw Mimi la. Mimi Touré place Mbay Piix la jël, ndax moom lim ne dafa wàcc àndam, te li Mbay Piix ne da koo donn man ko, Sëñ Touba ñaanal ko ci. Waa Mimi bu demee ba jël place Mbay Piix, wàcc na àndam. Moo tax man Kumba Péex laa ko tuddee, Mimi Péex. Donc Sonko ak Jomaay seen mbir leer na tey. Dañoo ànd. Sonko ne ko Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, waaye projet bii ñu am moom leen war a tabaxee Sénégal. Patriote yi ko gëm ñoo ñu gunge. Am neen ay cadre, neen jël ci ñoom ñu defar réew mi. Waa lii moo am France, moo am Amérique. Donald Trump bu mu toogee ñan la jël? Dafa jël benn démocrate, dafa jël républicain yi ñu liggéey. Emmanuel Macron ñim àndal la jël. Même xalif général bu ñu la jëlee, say nit ngay jël bëkk nekk. Da nga mës a gis xalif général bu ñu fal mu ne waaw, comme ñoo bokk kër gi, kër gële ma jël fa ñu jege ma? Déedéet, ñi la jege woon ñoo lay continuer jege. Jomaay di seeti leneen, beddi Pastef. Ba pare gis nga, ma wax leen dara, gouvernement Jomaay bu bees bii Est-ce que xam ngeen ne élection locale yaa ko tax a jóg? Maire Aïda Mbodj, ku mu àndal du Sonko. Maire Aïda Mbodj, ku mu àndal du Sonko. Biir Bambey, ku fa ëpp doole du moom. Ñu fal ñaari ministre pour xeex Aïda Mbodj, ministre Ndione ak Moussa Balla Fofana. Ndione moom nag dinaa ñëw ci moom, waaye Moussa Balla Fofana, bu leen fàtte ne moo demoon doon doxaani benn gel di fa jëw Sonko. May ma nii. Moussa Balla Fofana moo fi waxoon audio yi.
Affaire plan B bi baaxul ak yëpp teg fële. Man sama mbëggeel ak yow day continuer parce que du bokk politique lalu ko, dara lalu. Ñaar ñu gisante, bëggante te Yàlla tax. Te damay ragal politique bi ak tax am lu si wàññeeku, bëgguma ko, ndax man dafa am loo xam ne dama ko soxla, dama soxla sama àdduna jigéen ju mat jigéen. Kooku man la, Moussa Balla Fofana, c'est pas l'homme politique.
Ok, xam ngeen ne Moussa Balla Fofana mooy wax ni audio yi yàgg na boobu mu ngi ànd ak Sonko di wor Sonko, mais déglul lu ñaaw li mu wax.
Projet bi amagul te Ousmane insurrectionnel. Politicien yàgg na ko wax, d'accord naa. Dañ koo tooñ, d'accord naa. État moo ku complot, d'accord naa. État moo njëkk a jalgati, d'accord naa. Waaye état bu jalgatee nga jalgati, état day effacé ay jalgateem, topp sa jalgati yow, tëj la ci kaso bi te doo ci mën dara. Te duñ ko atte léegi de. Def nañ juge d'instruction, def na li muy def, doon nañ ko mandat de dépôt, dañ koy bàyyi ci kaso bi dem élection. Ki ñëw ëllëg moo war a juger Ousmane. Ousmane kenn du ko juger ci diggante dans 6 mois, kenn du ko fi juger, ndax accusation yi ñu ko def ay perpétuel, dañ ko war a tëj ngir dundam. Loolu lañ ko accusé. Lii nii nit ñi mënuñ koo tëj. Lii nii nit ñi xalaatee wuñ foofu. Moo tax ma ne la ñi ko bëgg, ñi la bëgg ñoo lay dugal ci pax mi bala foofu naan Ousmane mooy solution. Kii perpétuité lañ ko yóbbu, lañ ko jëmale bés. Te Khalifa Sall ba fi toogoon tey, xam nga lu muy def? Day def indépendance de la justice, bàyyi juge juge ko. Te juge buñ ko jugé dañ koy tëj, ndax effectivement dafa xeex ak nguur gi, xeex ci mbedd mi, fight ak ñoom, xuloog ñoom, xeex ak ñoom. Daf ko def parce que amul woon choix. Amoon na choix, mais option boobu la jël.
Jamono bii bi Moussa Balla Fofana di wax lii, boobu la ñu jàppoon Sonko tëj ko. Waa dama leen di laaj, Sénégal, yéen ñi bañ Sonko comme man ni ma ko bañee, ñun noonu Sonko yi, est-ce que seen xol en tant que jullit ak ay doomu adama nangu na nga ànd ak nit, même bu ngeen demoon di sàcc ñu tëj ko kaso, nga yéene ko li ba di ko wax jigéen booy doxaan? Te Moussa Balla Fofana mu ngi bàyyi ay jabaram di doxaan jigéen, di yebbee ko mel ni tame dugub. Ngay wax sa nit yow, boobu ñu ngi jàpp Sonko muy terrassé, parce que lii lépp luñ doon orchestré la jamono nguur gi weesu. Ay plan la woon, man xam naa ci dara parce que nopp ñun ñëpp a ko am. Nga mën a toog ak jigéen di ko wax yéene bi nga am ci Sonko te yaa ngi biir Pastef. Moussa Balla Fofana mii kon warul Sonko tey. Moo tax bi Jomaay wootee mu wuyu Sonko, bàyyi ko ci biir audio yi jot na ko, audio yi jot na ko. Lii ñii la Jomaay dajale ñii. Mu ne Sonko perpète leen koy tëj. Te képp kuy analyser politique, képp kuy analyser politique da nga gëmoon ne Sonko du génnaat. Ci la ñu bari ber seen yoon, ku ne dem sa yoon. Moussa Balla Fofana mi ànd na ak Sonko bind livre, maanaam niveau confiance bi ko Sonko wóolu woon, ñoom ñëpp ñuy wor gi, ñuy gor tànkam. Kii moo def audio yii di ko wax jigéen. Audio bi 48 minutes passé na ko di dem. Moussa Balla Fofana di fenal Sonko, di duul, di sos rek ci mag bu em ni moom. Bàyyi jabaram, yow duulaloo sa jabar sa ñu ne danga doon kaas sa jabar, waaye dem ci benn jigéen Di doxaanante foofu di yow ana doxaan ak duul façon yi. Waxoon naa leen ko, Sénégal ñu ngi nii di ma xool. Wax ji moo fi nekk rek, mais su téléphone bi fayee, ku ne xam na ku la mën. Mamadou Mouhamed Ndiaye, RFM. Moo ma boole woon ak Déthié Fall, mu fekk ma suma kër mag ca cité Djily Mbaye. Ma di ko ñaanal, man yëkkati benn soccu jox ko, te man mii su ma neexee ma soccoo ko, dama koy soccoo. Ma ne ko fu nit ñi daje, lu ñuy wax yaa koy wax, te loo wax mu saf. Déthié dafa dotoom, ngaam yi rëy na, mënta wax. Bi opposition bi yëpp dajale, moo doon seen porte-parole, te ñu ko dàq wax a fa ne. Déthié mu ngi may dégg. Télé bi ma njëkk a am Dakar moo ko jënd. Teraanga duma ko fàtte. 400 000 yu dajee moo ko njëkk a indi, teg ko suma loxo, moom Déthié Fall. Kon kooku xam naa ko. Audioom yim def moom Déthié Fall, Ousmane Sonko jot na ko. Te ma rappelé leen rek, ah, damay rappelé jamono bi Barthélémy Dias àndeek Sonko, kan moo jaayoon mbir yi bay dof-dof lu naan dafa fàtte ba Barthélémy ak Sonko kenn nekkul ci titulaire yi? Kan la woon? Déthié Fall la woon. Fàtte xaju fi. Lii may wax nii, xoolal, yéen a ko gën a xam. Dama leen di wax ne Déthié ku ma xam la personnellement. Muy sukk su ma roon, ma koy ñaanal ak defal bagage, te lañ jëflante, man de kontaan naa, waaye moom it moo ma gën a kontaan. Ndax bët bu set ma fàttali lim ma defal, du ma ko fàtte, du ma jaam. Te soccu boobu tey laa ko gën a am. Te moom xam na ko, te mosu ko weddi, te du ko weddi. Mamadou Mouhamed Ndiaye journaliste la, RFM la nekk. Bu dee dama ko fenal, na ne damay fen rek. Turam laa tudd ak santam. Maa waaxu woon ba ci man moom, sol suma blouson jàmbaar, na ko man sëriñ laa, mu introduire ma, mu introduire ma, mu kii ma, mu jël ma émission, ma wax ko équipe nationale lu fay xew yépp. La ma ko waxoon noonu la demee. C'était en 2012. Ndax ay 2013 ak yooyu noonu daal. Moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, ma jommal ko ba mu xam ne du ma moroomam. Ay magam ak i rakkam ak yépp, kum am indil ma ko Ndakaaru. Mais Déthié mii nii laa ko jàppale, def ci moom lu bari nag. Boobu mu ngi doon liggéey ci amaar amaar yi, mooy ñiy liggéey ay xont ak ay past, ay kii spaghetti ak yooyu. Foofu la nekkoon. Xaw ma nu société ba tudd. Ma ne ko fii du sa place de. Mu ne dafa bëgg politique. Ma dégg, ma xool ko, ma ne ndeysaan, boobu maa ngi tàng jër. Ma ne ko am, jëlal lii, korta buñ la sànni mu yem ci. Soccool lii, fu ñuy dajee lu ñuy wax yaa koy wax, te loo wax mu saf. Déthié Fall moomu biñ dajaloo ñoom opposition, moom leen def porte-parole. Bu élection yooyu doon ñëw, élection lan la sax, nu élection yi tudd, liste ñoom Barthélémy ak Sonko bi, Déthié moo doon dof-doflu, mu war Sonko ba Sonko jàpp ko, mu ñëw jéggalu ko, ñu baal ko, mu dugaat. Lan la négocié woon moom Déthié Fall, ak kan la négocié woon, ak ñaata la négocié woon, moom xam na ko. Xam na ko. Lan la négocié woon moom Déthié, ñaata la négocié, kan ak kan la négocié ba dof-doflu, ñu naan liste bi dafa dem ak du dem. Ci la Sonko wër campagne te bokkutoon ci titulaire yi. Ñi toppoon ci titulaire yi ñoo demoon Assemblée nationale. Waa lii da ngeen ko fàtte wala fàttewu leen ko? Non, damay laajte, lii may wax yéen da ngeen ko fàtte? Kon dama bëgg ngeen xam ne ministre yii bàyyi Pastef, bàyyi Sonko dem, kenn ku ci nekk workat nga. Kenn ku ci nekk def nga jëfi imbécile. Waxuma ñoom imbécile leen de, sañuma loolu, waxuma loolu. Dama ne kenn ku ci nekk jëf na jëfinu imbécile, loolu laa wax. Ma wax ci ne ñoom ñëpp, man su ma mënee am seen audio, lu Sonko di xaar? Den ko doon jëw, ñeñ doon jëwandoor jàpp leen, indil ko Sonko, ñu xam ne ñii dañoo jëw. Te bu leen fàtte, ma rappelé leen na jamono yooyu la Déthié Fall defoon tournée Europe. Waa ana Déthié Fall ba mën a def tournée européen ne day xool Ay militant am yan militant? Am na yeneen ñaar, mais tey dañoo loyal ci Sonko, moo tax tudduma leen. Mais nguur gële moom, jamono bi passé moom, wax dëgg Yàlla, li ma ci xam xaw na bari de. Lu ma ci xam xaw na bari tuuti de. Am na ñett ñu demoon, Déthié ci la bokk, ñaar ñi tey dañoo loyal, damay noppi, su ma yoon nekkul ci ñoom. Ndax njuumte démb boo ko defaree tey rek ma baal la. C'est pas méchant. Gis ngeen kon Moussa Balla Fofana mi ak ministre Ndione, dara taxut ñu fal leen lu mooy local election yi ñu jëm. Pour lan? Ñu mën a daane Aïda Mbodj képp. Tey El Malick Ndiaye, popularité bi mu am ak ni ko Sénégal nangulee, moo tax ñu fal ministre Samba pour mu daaneel ko. Aly Ngouille Ndiaye, El Malick Ndiaye, seen tund ñoom, luñ fa waxut du am, luñ fa góorgóorluwul du am, luñ fa jéemul du sotti. Ñu fal fa ministre pour galgal leen, parce que nag wax dëgg Yàlla, Samba mañ fal mu ngi doon liggéey, mu ngi doon defal dara Pastef foofu, ñu fal ko dooleel ko. Waa léegi kan moo gën a bon ci Ousmane Sonko? Ministre Abdourahmane Diouf, ñu yóbbu ko université mu lajj, defut dara lu baax. Ministre Abdourahmane Diouf, xam ngeen luñ ko jox? Moom la Jomaay jox pétrole bi. Ministre Abdourahmane Diouf la Jomaay jox pétrole pour xaalis mën a bëri, pour que moom Abdourahmane Diouf mu mën a yàq, mu mën a def. Xam ngeen ne moos bu Jomaay bëggoon Sénégal, yow ñu jox la université, defoo fa dara, police yi dem fa rey xale, ñu def lépp. Sonko ñemee taxaw ne man maa leen ne dóor leen, te wallaay defu ko, mu taxaw jël responsabilité. Yow nga ñëw indi Abdourahmane Diouf jox ko pétrole Sénégal. Pour lan? Mu mën a am xaalis. Abdourahmane Diouf ak Mimi ñooy dem jëndi ancien régime bi, ñi sonn yépp ñoo leen di jënd. Balaa élection yi di ñëw, di nga gis ñëpp jug di campagne. Léegi tey ñu jóg, ñu taal télé yi, ku ne di dem. Donc place Abdourahmane Diouf pour xaalis di ñëw rek la. Mais beneen bi, yéen ñi nga xam ne man ak yéen ñoo bokk gis-gis ci Sonko, dañu gëm ne baaxul ci réew mi, nitu fitna la, lu ne ñu yàq ko. Ñun ñu bokk gis-gis bi, dama bëgg ñu xalaat ci dara. Bu fekkee Sénégal rek moo ñu ñor, te dañuy xeex caisse noire, te Sénégal moo ñu ñor, Diomaye am 12 milliards, Sonko ne 1 milliard 700 millions, nga bàyyi bu Diomaye concentré ci bu Sonko, est-ce que Sénégal ngay xeexal wala sa xolu mbañeel mooy jàpp ci 1 milliard 700 mille, bàyyi 10 milliards? Neen ci bàyyi xel. Gis nga, nit boo koy xeex, xeex ko ci dëgg. Man Sénégal moo ma ñor, man dëgg laay xeex, man patriote laa. Caisse noire gëmuma ko. Kii am 10, kii am 1 7, ma concentré ci 1 7 bi, di ci bind, di xëy di wax, te bàyyi 10 ba. Finalement, ana logique yi li may xeex? Ana logique bi? Sénégal laa bëgg, caisse noire laa bañ. Diomaye 10, Sonko 1 7, ma concentré ci 1 7 bi gën a tuuti, bàyyi ba gën a rëy. Sénégal laa bëgg di ko xeexal, wala Sonko laa bañ ba bu ne Yàlla am na ma ne ko du dëgg? Nañ ci bàyyi xel de. Wala boog 10 milliards yi Diomaye moom dafa am immunité ba kenn du ci wax, waaye bu Sonko amu ko, te mu wax la ne man am naa. Da ngeen noon ñaata la am, ñaata leen doon tuumaal ñun fenkat yi, ñaata leen doon fenal Sonko ne moom la am ci budget kii caisse noire, ñaata leen ko doon fenal sax ñun fenkat yi? Bindal leen ma ko, ñaata? 9 milliards. 9 leen ko doon fenal. Man moom dama mën a fen, man damay topp Sonko di ko fenal rek. Man fii laa toog topp télé fu ne ma naan 9 milliards.
Waa may fenal as gor naan 9 milliards, 9 milliards, 9 milliards, ba gor gi taxaw ne benn la. War na ma nag ma taalaat suma life ne dëgg-dëgg 9 yi ma doon wax dama doon fen, 7 yi ma doon wax dama doon fen. Borom nee na 1 milliard 700 millions la, mais kan ci ñun moo taxaw ne damay fen? Xam nga fen mooy lan? Xam nga fen mooy lan? Ngay wax dara mu leer leen du dëgg, nga taxaw ci sa tànk. Bi ñuy wax 9 milliards, xëy na dañ doon fen rek, parce que xam nga dañuy tëdd rek di wax. Mais bi nit ki demee ba taxaw Assemblée nationale ne 1 milliard 700 millions, li waroon mooy ñu reconnaître suñuy fen. D'abord ne ñun duñ dara lu mooy ay duulkat topp ci ginnaaw nit, Yàlla di ko teral ñuy duul rek, ñun loolu leen. Buñ paree nag ne ah, comme 1 milliard 700 millions nga am, te kële am na 12 milliards, te ñun Sénégal lañ ñor, ñun 12 yi la ñuy xeex ba pare ñëw ci 1 bi. Mais non, yooyu yëpp defuñ ko. Ah, yaa noonu amoo, yaa noonu da nga koy supprimer, tey am nga. Waa léegi ñun suñ duuli démb yi anañ ñoom? Oh, wala amul solo. C'est dommage, c'est vraiment dommage. Loolu dafa dommage. Donc ñu bàyyi xel loolu ba pare. Am na lu am solo, am na lu am solo lu ngeen bàyyiwul xel. Président Ousmane Sonko nee na Diomaye, su ma neexee ma daane gouvernement bi, mais duma ko def ngir bëgg Sénégal. Dineen la jàppale ci réew mi, moom leen bokk. 2019 man du ma yónnee, man Sonko damay teew. Mais dafa am point bu am solo bu ma bëgg ngeen bàyyi xel. Yàlla, est-ce que xaj na ci ñun? Réponse bi mooy déedéet. Bëgguma ngeen xalaat, déedéet la. Yonent Yàlla Muhammad, lu ko Yàlla wax ci Alquran? Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil muslimina. Déedéet. Li Sénégal, li Màkk? Déedéet. Li lan? Lil aalamina. Yokk ci jamian. Yow nit nga, dama la yónni, yónniwuma la lu mooy nga doon yërmande ci ñëpp. Lii la ko wax. Ñi di ko toroxal ak bundu xatal 13 ans Màkka, mu daw dem. Biñ ko fekkee Medina, nu mu def? Wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha ramma. Day maanaam yonentu dafa fayu ba jël xeer di sànni. Yàlla na ko yaa ngi sànni, waaye man sax maay sànni. Yàlla ci boobu moo sotle yonentu. Sonko nag nee na am naa doole, moom am na doole, duma ko xeex, dama koy jàppale, mais bu ma xeexee damay fayu. Ma bëgg nag ngeen doon arbitrage su dëgg-dëgg. Bés buñ tooñee Sonko mu fayu, buy fayu bu kenn nitu fitna la. Sénégal noonu ngeen mel, def ngeen ma ko, victime la. Tëddante bi bëri na, feebar bi sida bi bari. Ma liir ko ne neen na imaam yi waxtaan, ñu tëj ma kaso ne dama yabaate, damay saaga Yàlla. Makhtar Gueye taxawaat ne na imaam yi waxtaanee góor jigéen, ngeen ne ko yaa bëgg lislaam. Ci biir jumaa ji mu ne na imaam yi waxtaanee góor jigéen, ngeen nangu seen jikko la. Waaye ngel la rek bu Jomaay téye dooleem di ko xeexee Sonko, bu Sonko fayoo, bu leen wax ne dafa bëri fitna de. Bu leen wax ne dafa bëri fitna, loolu baaxul. Gisu leen lu Sonko wax, gisu leen lu Sonko def. Waxul, deful. Benn palaasam la toog, nekk ci boppam, toppatoo partem ak nitam. Saagawul, xastewul. Tey Sonko bi muy wax, première 19 minutes njëkk yi daf doon hésité, parce que xam nga lu tax? Bu waxee dëgg bi yàq réew mi, ndax secret d'état dafa am te mënta wax lu dul dëgg, am na problème. Moo tax bu mu demee ba mu yàgg mu ne li sax man mënuma cee wax, du lu ma mën a wax. Mu noppi. Mais dama ne bés buñ ko tooñee mu fayu, ni nga toogee woon noppi bañ koy tooñ, ngir Yàlla toogeel noonu noppi bés buy fayu.